Lu ñu la sant ci bu la sa ilimaan doyatul, kenn neewu la nga bàyyi julli ndax kon Yàlla jéppi la, mais dañ la berloo sa julli. Te ku la njëkk reer won na la reerin. Xam nga Serigne Babacar Sy dafa nekk fii ci Tivaouane, ñamu bokkaloon Cheikh Al Hadji Malick xëy wax ni doyatu leen pour ñu topp ci gannaawam, ber seen gàmmu bopp. Serigne Babacar di gàmmu, ñuy gàmmu ci Tivaouane, pourtant kenn déggu ko, parce que ngorom ak muñam ak cëram àgg na ci mu bañ a wax dara. Mais ñoom it na ca seen ngor àgg ak seen muñ, bu ca seen cër àggee ñu def ni Serigne Babacar Sy defoon. Yàggul, yàggul, dans les années 50 la, matagul 100 ans. Waaw, lu matagul 100 ans fàtte xaju fi. Mais ñoo wax ni Serigne Babacar Sy doyatu leen, kon dootuñu topp ci gannaawam. Mais gis nga réew mi, xamuñu ku nu tooñ. Bu ñu lay tooñ, xam nga nu ñuy def? Dañuy gëmm taf seen nopp. Xam nga booy fayu nu ñuy def? Ku nekk seex mbiib joxoñ la. Lii mooy logique gu peuple sénégalais. Bu ñu lay tooñ, ñoom ñépp ñu gëmm sakk seen nopp. Mais booy fayu nag ñu sex mbiib joxoñ la, parce que dangay fayu, amuloo droit fayu. Dama toog ci Serigne Cheikh, mu di ma jàngal baat bi muy tudd, mu bëgg ma tudd ko ni mu koy tudde. Ñaari baaraamam mi ngi tëye sama nopp, defe naa moom la ñuy wax kaata. Waaw, mu wax ma ni waxal idim baasa ashqaaha, ma ni isin baasa asqaaha. Mu ni ma waxal idim baasa ashqaaha, ma waxaat bu yàqu bi, mu waxaat bu baax bi. Ba mu yàgg ma yëg ñaari weem daje, mu tudd ko bu rekle, ma tudd ko bu rekle. Waaye booba daara ja dafa neex ca Tiwaawan, ndax dafa bari mukallaf yoo xam ni ba ñuy ñëw ca daara ja fekk nañu nekk mukallaf, waaye ñu bëgg a ñëw jàng si. Waaw, am ku ñëw fekk fi may bindale, muy gan gu ñëw war a jàng ci daara ja, wax ko ni ko sëriñ bi, fekk sëriñ baa ngi sëgg di bind, sëriñ bi siggi wuyu ko, mu ni ko diw daf ma saaga ndey. Sëriñ bi ni ko tooñ na la. Mu ni ko nu may def? Fekk mu nekkoon ku xaw sëriñe. Waaw, mu ni ko déedéet, daf ko ni diw daf ma saaga ndey, sëriñ bi ni ko tooñ na la. Mu ni ko waaye bàyyi naa kook Yàlla.
Sëriñ bi ni ko jotam barewul. Waaw, kay xanaa nga baal ko walla nga fayyu. Ni ko bu fekkee Yàlla ngay xaar, ni ko rekk jotam barewul. Waaja dem, dem ba mu yàgg ñu seen ko muy dellu si, waaye mi ngi mel ni ku am satisfaction morale. Naka la ñëw ba ci sëriñ bi taxaw, mel ni dafa ree. Sëriñ bi ni ko lu xew? Mu ni ko ah, nag dinaa rattax ko ko de. Saaga sax mënu ko, ndax dafa sëriñe ba mu ëpp. Ni ko nag dinaa rattax ko ko de. Sëñ bi ni ko noonu la, amu ni ko moom kañ guddal fan rek. Waaye li nga mënula baale, boo yeboo rekk nga régler ko léegi benn yoon mu jeex. Yàlla dogal itam Sëriñ Babacar Sy, jamono yi ñu ne dañ koy isolé ca Tiwaawoon ber ko, mais benn lay lañ ko daan xase. Dañu daan wax ni deseetul kenn, ay xale yu ndaw rekk ko wër, ay xale yu ndaw a ko wër. Looloo yokk sama yaakaar ci seen mbooloo, waaw, ndax ki ci Ndakaaroo tax. Mu mel ni itam ci kàttanu Yàlla, bu nu neexoon, billaahi, ñu def ko ci kanamu jumaay Sëriñ Babacar Sy ja. Neexoon ñu def ko ca kanamu jumaay Sëriñ Babacar Sy ja, parce que ay baqar rekk fa nekk. Ba tax na, mais balay am benn reproche boo nu def, seetal ñi bàyyi woon Sëriñ Babacar Sy démb, lu ne ñu teg ko ci deram, tey nga accepté leen, mais régler loolu ba noppi door a jëm ci ñun. Waaw, door a jëm ci ñun. Kenn gënuma bëgg Sëriñ Babacar Sy, ki ko wax waxul dëgg. Sëriñ Babacar Sy, ku ko bëgg doo wax ca kaw, wax ci suuf. Kenn gënuma yéene njabootam jàmm, ki ko wax waxul dëgg. Bu doon dëgg du fexe mukk ba xàjjale njabootam. Ba tax na tey li nu fi indi moo di Yàlla guddi gi. Fa tabarakallahu, maa ngi wax ni ku seet bi nu jógee Géejawaay ak léegi, di nga ne sax xat na. Waaw, waaye itam nag dafa am loo xam ni Yàlla defal na leen ko, bu yeboo ngeen sante ko. Xam nga mooy lan? Bu ngeen ñëwee ni dañoo bëgg a nekk membre ci daayira bi, ku nu bind turam bàyyi la nga ñibbi sa kër. Gis nga Cheikh El Hadj Omar bi mu fi nekkee, ku ñëw ni ko dama bëgg a nekk sa njaboot, mu bind sa tur, may la werd, yebal la ca jihaad ja, doo dellu sa kër. Gis nga yonent bi, bi mu fi nekkee, boo ñëwee ni ko dama bëgg a nekk njaboot, mu tuubal la, joxañ la jihaad ji nga dem fa. Gis nga fii mouvement bi, boo ñëwee ni dama bëgg a nekk njaboot, ñu bind sa tur, yëkkati bind teg ci sa loxo pour nga xàmmee. Liggéey bu nekk ak résultat ba ko wone. Ba tax na fa tabarakallahu, Li nu indi fii tey ngir Yàlla ak ndigal la. Ndigal boobu nag, bu nu jéggiloo woon 100 frontière, ñu jéggi 100 frontière, waaye fii lañ nu yemloo tey. Waaw, mu mel ni guddi jaambur la, waaye rekk ñu wax leen li nga xam ni moo nekk. Comme Serigne Babacar Sy nekkoon na ca Tiwaawoon, ñu weddi ko, samp fa gàmm, haut-parleur am di joxe, yeneen haut-parleur di joxe. Tant que loolu réglé woon ko, lii kenn du ko réglé. Waaw, yàggul, yàggul, waaw, yàggul. Moom tabaarakallaahu ak rek ñëpp di ko wër ni ñooy njabootam, te ngëb ba itam dafa am ñum ci wóolu woon ak ñum ci wóoluwul woon. Xam nañu ko. Waaw, parce que nag bu dee wàllu pas-pas rek njureel dàqu. Waaw, bu dee wàllu pas-pas njureel dàqu. Mooy la daloon yont Yàlla Nuux ba muy wax Yàlla ni ko tin ma ci sama doom, mu ne ko fekkuma ko ci sa ëtt, ci ëttu ñi la tooñ laa ko fekk, di ñi ma tooñ. Kon lu ma leen di def ñoom lay boole def leen ko. Ba tax na lu ci ne bu ñu ko tegee ci teguwaay te bañ ko atteeg passion rek, dinañ gis fi mu tegu. Waaw, waaye réew mu jafe la. Ba tax na fa tabarakallahu e dañu ni woon bu nu gungee Serigne Moustapha ba mu agsi, tabarakallahu, fekk fi ñoom Cheikh El Hadj Malick, ñoom Serigne Habib ak seen mbokki bopp yi nu ko bokk, tabarakallahu, mag ñi ma gis, mag ñi ma gis, ndax itam wax dëgg Yàlla ñooy suñuy mag. Bu ñu leen gisee suñu xel dal. Waaw, te itam ci Seyid Cheikh laa xame ni xadara dafay toxu. Waaw, daf ma woo di ma yebal gàmmu Ndar, ma dem ca gàmmu ga, ñu bëgg ma defloo lu ma mënul, ndax dama ñëw ñu ni ma gàmmu Ndar gi bu ko diw daan def, bala ñuy dem tànt ba dana dem seeti diw, ñu bëgg nam ko daan defe, yow it nga defe ko noonu. Ma ni leen d'accord naa ci, mais ci kaw charte. Ma ni leen Serigne Cheikh ci boppam bi may ñëw moo ma wax ni luy grade ci tariqa bi rek takk naa ko. Waaw, moom mi ma yebal moo ma ko wax. Ma ni leen ak grade yooyu yëpp ngeen ni naa ñëw jaar kër diw te mu wóor leen ni diw amul ndigal ci tariqa bi, bu ngeen accepté jël responsabilité lu ma ca nar a gaañ gaañ leen, ñu ànd dem. Ñu ni duñu àgg foofu, man leen bàyyi leen ko,